Daare to daabi Mbakke bari beeni xaaliqil baraaya bari.
Dañuy tàmbali série documentaire bu nu jagleel sëriñ bi ak départ exil boobile, muy tukkeem bu mag boobile ci sëriñ bu am solo boobile.
Ndax nee na li waral muy dem ci géej gi dafa am ay daraja yoo xam ne da ko bëggoon digganteem ak Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg koo liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bëgg ràmm ay xeetam.
Fii la ko taxawal, daal ci yéeg. Sëñ Fallou nee na mu daal ñuy woo maak sëñ Modou Moustapha.
Daal di war fas wa, daal di sant lépp lu sunu borom dogal, daal di wuti nag fi nga xamante ni mooy Jeewal.
Dem na Jeewal te jeexul, dal tubaab yi te xeexul, dellu si fii dinu seexal Bamba doomi Maam Jaara.
Mooy daje bi njëkk nga xam ne sëriñ bi daje na kook ñoom, daje boo xam ne physique la, nga xam ne damay wax ni dëgg moo doon dajeeg neen booba.
Saxaar gi yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Ndar fii la jaar ci sunu gannaaw ancienne gare bu Louga.
Keroog la fa jullee salaatu asri inda safinatu bi xayri usri, doog a dugg ci saxaar gi, doog a dem Ndar.
Faali xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrin usudika.
La base de l'histoire africaine est basée sur l'oralité. Pour autant, même si l'histoire est basée sur l'oralité, mënta tere moom authenticité bi mu war a am. Heureusement Serigne Touba bind na.
Nafaali xayrillahu fi Ndakaaru.
Bateau bi nga xam ne moo ko waroon jëli fi yóbbu ko Gabon dafa tardé. Gouverneur Moutin wax ne nañ ko emprisonné ci camp Dial Diop.
Mooy néeg bi ñu ko dugaloon mu gën a metti ci lépp. Xetaak xet gi fi ne ak lëndëm gi fi ne ak yiy gaañ nit yu fi nekk mënta sujjóot.
Bara anillahu lada Konakiri.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, naissance 1853 à Mbacké Bawol, Sénégal.
Barahatul muntaxal muxtaari baqiya.
Akwaba Grand Bassam dal leen jàmm ci Côte d'Ivoire.
Asabani llahu fi karambasa.
Grand Bassam moom kenn mootu koo génne ci histoire yoonu murit, ndax sëñ bi ko tuddal boppam.
Daani yarrahim hinda daawumi.
Que ça soit cadre, que ça soit Tidjane, nous sommes tous mourides du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et c'est ce que Cheikh Ahmadou Bamba veut de nous.
Yasara lil muna lada li barwali.
Libreville nag bari na ay xew-xew yu fa am. Bokk na ca mooy maanaam foofu lañ ko takkee te soldaar si wut lu mat 30 soldaar ak ñett yoo xam ni kenn ku ne yaa ngi sa fital, ñu teg ko ci garab, kenn ku ne tiireendoo.
Saaxa li xayrillahu fi ma yunba ma saa xalbi.
Xam nga noon yi di nasaraan si lu ñu bëggaloon sëriñ bi amuñu ko. Sëriñ bi dafa génn ci Gabon àndaale ay ndam.
Waaye fii barab la boo xam ne ñeneen ca biir dëkk ba sax ñemewuñ. Ñu ko dooree boo demee ci dëkk ba di nga ko dégg, waaye saa yu ñu ko defee Sëñ Tuubaa dina waaxu ba fële moom it ci saase daal di yëkkati ñaar loxoom kàbbar.
Wax na ne fii la ma suñu borom tërbiya dëgg-dëgg ak tërbiya, nee na itam dëgg-dëgg wusool ilallahi àgg ci Yàlla fii laa ko amee. Maanaam jëmm la joo xam ne li daje ci moom ak li mën a dékku nit mënatu koo dékku moom.
Eh bien, on n'est pas loin d'imaginer même que Cheikh Ahmadou Bamba est à côté de nous. C'est-à-dire, on ne le voit pas, mais il est juste à côté de nous.
Cette personne de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, nous le conseillons que tout le monde, chrétien, musulman, athée ou croyant ou incroyant, doivent connaître parce qu'elle peut inspirer sur bien, bien, bien des choses.
Xaadimu yaa Rasulallah, Borom Tuuba kenn la.
Bi mu jógee Mayomba, nee na bi may dugg Lambaréné, coono bi ma àndal ruuguy génn ci yaram a ko gën a woyof. Mag ñi ne ko kon loo dolli ko ci tukki bi? Mu ne ko li ma ci dolli ko mooy une connaissance parfaite et approfondie de mon Seigneur, xam Yàlla dëgg-dëgg xam.